Ki mooy Mawlana Cheikhul Islam Haji Ibrahim. Ki la Baay Malle doon wax ne mooy sedd xol. Kum seddu sa xol, addina ji ñu ne sa xol du fi sedd, te àllaaxira jan jëmit sa xol du fa sedd. Mu ne bi ma ko tuddee Baay ba ñëpp ooyee ko Baay, mu ne ca laa ko sàkkalee nag sama turu bopp woo xam ne woowu le tur maa ko jagoo, ma tuddee ko sedd xol. Xam ngeen ne Baay ku sedd xol la, sëriñu Maam Malle dafa sedd xol. Maam Malle mi wax wax ji sedd xol. Xoolal jàkkaarloo ak sëriñam rek nga xool ko, jantal maara la ko Yàlla jox. Sëriñ boo xam ne waaw, moom mooy jëmmi taar. Waaw, nekk gaynde njolloor goo xam ne am fit. Couvre-feu boobu ñu fi defoon Sénégal ba tere woon nit ñi jullim juma. Waaw, sëriñu Maam Malle moom mu ne kenn mënu koo teree julli. Mu daag ndaagam lu jekk la rek rëpp tokkam ba wutali juma ja kaala gu xonq ba. Waaw, keroog nee nañ 1 heure la bàyyi génn këram. Waaw, na saraax ca biir jumaa ja, mu ne Bilal ba Cerno Jallo jóg di noddu, bàyyi tàmbali xutba, xutbaam ba mel ni ay xalam ci xol ya. Ki fi nekkoon directeur général Senelec, Ibrahima Ndaw, papam Pa Cheikh Ndaw suma xarit la woon. Moo wax bàyyi ne ko may ma, bàyyi taxaw, mu ne roos génnee pistolet. Ah, ñii de dañ ne ku julli danañ la rey. Man na dama ne ñi xes dugg ci biir jumaa ji, ku ci bëgg a daw pour génn danaa la jàmbal. Waaye ba jalangoor ga ne allahu akbar, ñëpp a sappe daal kabaar julli ci gannaawam. Sëriñu Maam Malle moo am fit. Waaye kii mooy jëmmi tabe nag. Waaw, moom lañ jox ay millions mu séddale ko ci benn bés ba mu jeex takk, ci suba sa 500 a ca des. Soxna si bugg a dem marché, amut lu mu demee, ndax am na koo xam ne soxnaam mu nga amoon doom hôpital, mu bugg lu mu ko génnee, amul lu mu ko génnee, mu dawal si baay, baay yëkkati 500 ya fa desoon jox ko ko. Soxna si dem marché, baay ne ko li fi nekkoon joxe nañ ko. Mu ne ko déet, xanaa alal ju bari ñu la fi jox démb? Mu ne ko joxe naa ko. Mu ne ko ah, nga joxe ko bàyyi sa njaboot. Bàyyi ne ko xanaa xamoo ne maa njaboote ñëpp. Moo tax Baay Malle nandite la de. Wa ko tuddee Baay nandite ba borom tëgg kusaasa Cheikh Ibrahima Diouf ne ko bàyyi mbindee fi yaa jara way yow mi donn Muxtaar, ndax basrul wujud bi yaa mat Baay Sidi Barham. Waaye sëriñu Maam Malle sans complexe nag. Waaw, buur ba dajale gaañe ca Makka, ñuy wax seeni wax, gaañuy bàkk buur bi, bàyyi ñëw tagg Yàlla, tagg yonent bi, mujjee ndokkel buur bi. Mooy gaañe dañ mujj yéemu di wax xam-xam ba fa bàyyi sotti. Ñuy laaj bàyyi yan jamono nga ñëwoon Qahira nga fa jàngoon, mu ne leen déedéet, suma baay ma jàngal. Ku la jàngal? Sa baay. Sa baay ku ko jàngal, kañ la ñëwoon Qahira? Mu ne déedéet, suma baay, baay ma ko jàngal. Waaw, sans complexe, xam nga ko complexe wut de. Cëpp la def ca Qahira, dégg nga ko. Njullim juma moomu tamit ñu fa nettali. Waa ji dafa gis baay rek ne ah, du jiite tey, baay lay jiite loo. Ñëw ba ci Cheikh Ibrahima na ko jiite ak kersa ga ndeysaan, mu dal di sëgg na tekk. Waa ji ne ko bu fekkee pare woo ñu may la ba beneen aljuma. Bàyyi ne ko léegi, xam nga moom affaire yi da koo jege, lépp a ngi ci poos bi. Ah, kooku mooy ndeyjooram Yàlla bi ci kaw suuf, le représentant de Dieu sur terre. Waaw, kooku mooy ambassadeur yonent bi. Ra'aytu rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kainati muhalliso. Ndeysaan, mu ne gis na yonent bi mu bind yaxal ne man Baay, man may ambassadeur am ci mboolem nekk teef yi. Moo tax yëpp jege ko, lu mu bugg a def rek mu yomb. Baay xutba julli bañ noppee, Oustaz Barham mu ne Baay dañ ko dugal ci benn pantere bu nekkoon foofu ci biir ci jumaa ji, ndax ku nekk ne dana laal Mawlana Cheikh Ibrahima, mooy sëriñu Maam Malle, góor gi ngeen jàkkaarloo jekk faas. Waaye borom xarxanam bu tedd bi, waaw, borom een yi sëq ya, bët yi nga xam ne dafa rëy, la ca ñuul fa ñuul kukk, la ca weex fa weex tàll. Baay Babacar mu ne sukk bakkan ba dafa yëkkate ko, tenk la dafa yaate, dafa am yàpp. Waaw, allahu akbar, moo jekk sikkim, sikkimam bi sonnut ci de. Xam nga am na ñuy toppandoo bàyyi sikkimam bi, waaye dañuy nekk ci seetu yi xoosa xoosa xoos bay bëgg a dee. Kaala gi tamit bu ko kaalawoo, moom bu koy kaalawu du ca sonn, gaa yi dañuy ne ci seetu yi di ñuux rek. Dégg naa mos na kaalawu, bi mu kaalawu ba pare benn soxnaam ne ko sëriñ bi, kaala gi de moom masha Allah, bii moom dañoo war a ut luñ ko épinglé rek ba dootu tas. Bàyyi ne ko hay lii xëcc rek mu tas mu laxasaat, boobu gën a rafet ba mu defoon. Mu ne ko ah, bi gën a jekkati, mu tasaat ko laxasaat. Kii mooy borom kaala, ku dul bàyyi da ngaa musóoru. Waaye Maam Malle, allahu akbar, kii mooy sedd xol, jekk faas, rafet kaala. Waaye yal na Yàlla may mbëggeelu Baay, siru mbëggeel gi Maam Malle amoon ci Baay, yal na wala ngaan ci ñun ñëpp. Képp ku nekk ci groupe bi te dégg suma message bii rek, Siru mbëggeel gi Malle xamoon ci Baay, yal na walangaan ci yow nga jot ci lu doy. Waaw, ndeysaan, kii mooy jëmmi yërmande. Waaw, waaw, dafa lewet ni xar, waaw, mel ni gaynde, dégg nga ko, ndeysaan. Moom foo dem rek da nga ko fay fekk. Moo tax Baay Abdou Niang waxoon ko ne ko Badrul Budóori, fale mu ne ko Rasul aussi, fale mu ne ko Shamsu Sumusi, lu mu ci mën a doon rek, suñ ko toppee la ca gën a kowe rek, looloy Cheikh Ibrahim. Ah, yal na Yàlla may ñu mbëggeelu Baay. Kii mooy waaye Omar Malle. Xam ngeen ne Maam Malle ki mu bëgg jar naa bëgg de. Waaw, kii ko moo wax ne: wa man yuhibuni wa man yarani fi jannatil xuldi bila buhtaani is annani xalifati tijaani mawhibatan min Ahmad al Adnaani. Ku ma gis wala nga bëgg ma, sa yaram aram na safara. Te nag wax dëgg fa Yàlla, buñ la nettalee melo yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam, xool ko fii. Baay Babacar mu ne dañ toog ci bayal bi, Baay di melal yonent bi, mu fëgg kim dendal ne ko: xoolal ma kii li muy wax. Mu ne bi mu ko xoolee, mu ne ko: arfan bi arfin. Waaw. Law sawarooni fil haqiqati lam yaraw siwa shakhsi mahbubi bi atamataw. Baay mu ne suñ ma portale woon ca dëgg-dëggal, carte ba bu génnee buñ ko laafee, mu ne jëmmi Muhammad moo cay feeñ. Muhammad man tammatahu mi may bànneexoo. Waaw, fa ma qatahum fi sharqi wal qarbi fadfada ila makkatan ila li shammi shashai wa lim laa wa aynil yawma aynu Muhammadin sarasiruhu fi alkali warwaayi. Mu ne gaa yaa ngi dagg ali tungay dugg avion yi dem Makkatal Mukarram, mu ne uuti wuñ fa dara lu dul xeeñtu suma xetu ban. Xetu ban, suma xetu ban lañ fay xeeñtu ji rek. Ah, ana lu tax du ma ko wax? Walim laa, ana lu tax du ma ko wax? Ndax mbooti yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sarasiruhu fi alkali warwaayi, mbootam mu ngi roogaat ci suma jogre ji. Ah, waaye waa ji la waaye. Xam nga, toog na benn bés mu ne: Isaa saara xayru nis, isaa saara xayru naasi surtout wara o, wa in xalla yowmal fal masiru baido. Isaa saara xayru naasi surtout wara o, wa in xalla yowmal fal masiru baido. Dégg nga ko tey, suma sama bopp bee yëngatu rek, ngeen jégal ma, bayti bi boobu bokk na ci ma njëkk a mokkal sax ci bayti baay. Dégg nga, mu ne ki gën ci mbindeef yi buy dox rek, maa ngi dox topp ci kawam, bu taxawee ma taxaw. Xam nga wax jooju su ko Cheikh Ibrahim waxee, dañuy foog ne ñaari jëmm la, kenn ki la rek, kenn ki la rek, kenn ki la. Moo tax nandite bi borom tëgg xusaasa Cheikh Ibrahima Diouf, xam nga lan la wax? Mu ne dem gi uuteeg del si bee jaaxal fóode yi soodaan, waaye mool bu mag bi tàmm ngay mbaal Sidi Barham. Sa turu njëkk wañ la daan ooyee bokkul ak Barham. Mim haa dem dellu mim del moo de Barham. Waaw, kii mooy Mawlana Cheikh Ibrahim, kii mooy xaritu maam Malle Thiam, kii mooy xaritu maam Ibra Fall, sëñ Ousmane Ndiaye Baye Mbaye Demet. Kàngam yooyu nga xam ne suma waay, dégg nga ko, ñoom ñoo ko daroon ànd ak moom, te noonu lañ àndee woon ak moom démb nag. Waaw, mooy sëriñu Cheikh Omar Touré, mooy sëriñu Seydi Aline Babul Hadarati. Kii mooy sedd xol, ku ko xam texe, ku ko buggu texe. Waaw, xam nga, bëgg, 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 bëgg moom bëgg rek lay firi. Gis gi mun naa firi leneen. Am na fu muy wax ne: wa minhum man yaraani wala yaraani, am na ñoo xam ne gis nañ ma waaye gisuñ ma. Am na fu muy waxee sax, am na ñoo xam ne wa minhum laa yaraani wala yaraani, ñoo xam ne gisuñ ma te gisuñ ma. Wa minhum man yaraani wa yaraani, am na ñoo xam ne gis nañ ma te gis nañ ma. Am na ñoo xam ne nag gisuñ ma te gis nañ ma, mooy ñi gisul jëmmi zaahiram ji, dégg nga ko, gisuñ meloy Ibrahima bi, waaye naan nañ ci mbelle xam-xam yi, kaasi koosi yi, bàyyi xel li naan nañ ca bone zuy. Groupe bi ñi ci nekk ñëpp a mànd ci kaasi koosi yi. Kon buñ gisutee Baay ni ko Maam Malle gisee, gis nañ ko, naan nañ ci kaasi leer yi. Kon.